Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. A'immatu shaykh uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin taati lana bi dhawri. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci xewal ak islaam, te bokk na ci xewal ak islaam daje gi ñu daje ngir jublu Yàlla tabaraka wa taala, waaye tam ngir matal kóllëre. Waaye dañoo wax ne alliqaa'un liqaa, daje bu nekk rek dana am lum jur. Bokk na ci daje yi islaam maye feet te mooy bisu aljumaa. Ku ci Yàlla màng ba nga taxawee ko, kooku war ngaa sant Yàlla, ndax am nañu Yàlla may kàttan te jox leen moyen bu nekk, waaye Yàlla mayut leen xéwal ñi mën a teewee loolu. Bu la Yàlla mayee sens boobu, warut ci yow lu dul ak sant Yàlla. Sant Yàlla nag am na sant Yàlla ak xaal, am sant Yàlla ak jëf, am sant Yàlla ak wax. Bu la Yàlla defalee xéwal nga sant Yàlla ne alhamdulillah, kooku sant na Yàlla. Waaye sant Yàlla gi gën a mat ci loolu mooy la la Yàlla xéwalee nga tasarruf ko ci Yàlla, boobaatum loolu mooy sant Yàlla gi gën a mat. Bu demee nag ba mu nekk sa xaal, nga xam ne sa wax ak sa jëf ak sa lépp sant Yàlla la, kooku jaam bi foofu la war a yegg ci xeet ci sant Yàlla. Waaye niveau bu la Yàlla may rek bu ko xeeb, taxawal ci xaal bu joxe ko la mat sëkk, Yàlla mën na la dolli, te daa iman Yàlla ci buntam ndoll ci lay taxaw. Ñun ñëpp nañ xam ne yonentu sallallahu alayhi wa sallama wax na ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Riwaayaat yu bari ñëw nañ ci kullukum raa'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Boobaa nag ku mu suñun sàmm la, te sàmm bu nekk danañ ko laaj lam doon sàmm, ndax moo doon responsable, moom la ko Yàlla tegoon. Boobaa imaam Yàlla dana ko laaj lañ ko dénkoon te moo doon responsable, te mooy jàkka ja ak jumaa ja, naka la ko sàmmee woon. Waaye tum góor gu nekk Yàlla dana la laaj naka nga doon sàmmee sa kër, ndax yaa doon responsable ba. Jigéen ju nekk Yàlla dana ko laaj naka la doon sëyee, ndax moom moo doon responsable. Niki noonu mbindaan bi ci kër gi sax danañ ko laaj ndax loolu responsable la woon ci moom moom it. Waaye sangam bi ko jëloon doon ko fay sag weertum danañ ko laaj ndax moom it moo doon responsable. Moo tax xadis bi xadis bu raglu la. Nit ki sax danañ ko laaj ci alali baayam naka la ko doon sàmmee. Baay jitum danañ ko laaj ci alal jam yoroon nga xam ne moom ak doom yi ñoo ko moomoon, naka la ko doon doxalee. Boobaa Yàlla day déparé ku nekk ak responsable ci yow. Président lay njëkkee ndax moo gën a kawe ndombal tànk. Ñëwoo ko ci kanam mbooloo mi yëpp toog, Yàlla di ko laaj, te Yàlla moom di ko laaj mooy ki ko gën a xam, ndax wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. La ilaha illa allah. Yàlla teewal ki ëpp responsable ci ñun te mooy président, laaj ko naka nga yore woon réew mi. Ma ndax ña doon jàng ñu ngi doon jàng, ma ndax defoon nga ci effort.
Ma ndax hôpitaux yi defoon nga ci? Ma ndax, ma ndax, ma ndax bam jeex. Lépp dañ ko rendre compte Yàlla, te fekk na Yàlla moom mooy ki ko gën a xam. Ma ndax bit see réew mi jaarle nga ko woon ci yoon? Ma ndax defu la ci woon ku la neex jox, koo ànd ak jox ko, koo àndutug doo ko jox, te fekk na ñépp ci yem? Ma ndax, ma ndax. Te loolu bis bu raglu la. Yàlla moom di laaj moo gën a xam loolu. Bu jee ko ci moom dana ñëw ci gën a topp ci moom, ci mën naa muy premier ministre wala mën naa muy ministre de l'intérieur. Waaye ku mu ci moom tum Yàlla dana la woo laaj la, ma ndax poste bañ la joxoon xeexe woo ko woon? Ndax yonent rëbb na koo xam ne ni Yàlla daf laa jox doole nga koy teg ci kaw ñoo xam ne ni yelloo wuñ ko. Masalan ku ànd ak yow nga far ak moom, protéger ko, jox ko moyen, ku ànd ak yow nga xalab ko, kooku yonent rëbb na ko. Responsable bu xasee daanu ci yow mbir mi ci yoon rek. Sidna Omar bin Xataab ci mànduteem ba mu doonee président jullit ñi, dem nañ xare, am màng muñ fa jëlee, ba ñëwee ñi séddale. Comme Sidna Omar dafa amoon taxaw, xaw a am jëmm, ku nekk am 2 mètres. Ah, moom nag 2 mètres yi jotul ko. Abdullah mii doomam xam ne lii jotul baayam, mu jël yeneen 2 mètres am yi dal di ko jox, mu ñaw ko, mu nekk sabadoor bu jot rafet lool. Sidna Omar aljuma jot mu ñëw yéeg ci kaw minbar bi taxaw na: yaa ayyuhan naas ittaqullah, yéen nit ñi ragaleen Yàlla. Kenn ca ginnaaw fottu. Sidna Omar xool ko, mu ne ko: Omar, taxawal foofu, point. Balaa nga noon nga naan ñu ragaleen Yàlla, nag ñu wax yow, ñun ñëpp dem ca xare ba, ku nekk am 2 mètres, yow nga am 4 mètres, sa robe bi gën ñoo rafet, waxal ñu foo jëlee loolu. Sidna Omar na Abdullah doomam mu ngi ci ginnaaw sàpp yi, mu ne ko: jógal nga tontu. Abdullah ne: waaw, wax na dëgg de, ku nekk 2 mètre la amoon, ma gis ne sama baay 2 mètre jotul ko, ma jël sama 2 mètres yi jox ko ko, moo tax mu am sama door bu jot. Loolu lu raglu la. Tey jii fu président taxawoon nga ne ko nañ la audit, yow tey nga fanaani nduga siin. Te Sidna Omar fa mu taxawee wax ko la ko benn waay mottusu na ko: balaa nga naan ñu ragalal Yàlla, waxal ñi yow lii nga sol foo ko jëlee, te ñun ñoo bokkoon yemle. Kullukum ra'in kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kooku xisaab na boppam balaa Yàlla di ko xisaab. Moo tax Yàlla ateem président woo ak man mi gën a xeebu, ñun ñëpp ci yem, ñoo yem ne ko. Kon Yàlla danañu laaj ku nekk responsable. Day njëkkee nag ñi gën a kawe ñim tegoon, ñooñu lay gën a kawe. Maa ngi yaakaar ne buy ci réew mi président la jàpp xalifa généraux yi. Xalifa généraux bi danañ ko laaj njaboot gi la Yàlla joxoon, ma ndax la nga leen jiite woon mataloon nga ko? Ma ndax den nga leen teg ci yoon, di leen xamal diine, di leen teg ci siraatal mustaqim? Ma ndax kooku mën naa see jox exemple yonantu, ndax kuy xalifa ku nekk moo la gën a doon xalifa, ndax ñi xalifa ñëpp ci moom lañ ko jëlee. Sallallahu alayhi wa sallama ci màndu teem nekk na di séddale alal joo xam ne ni budget boo xam ne nii réew mee ko moom. Ci biir séddale bi mu ne na ngeen màndu nag. Am ku jóg na ko yonent na ko Muhammad, xam nga ku nar a wax du wax son excellence, du la wax honorable, waaye day jóg na la diw sàngam Macky Sall, day jóg na la Macky Sall, na nga màndu. Yonentu na bu ma màndu kan mooy màndu? Sidna Omar ci xadaram jóg jël jaas dina ma rey ko, yow ko toll ni yonentu nga naan màndu. Yonentu na ko déedéet, danga koy digal mu rafeti teggi ni wax, yow it nga digal ma man ma màndu. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon amut ku ëpp Ba paase hadis bi yonentu wax: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Premier ministre danañ ko laaj naka la yore woon postoom, ma ndax jaarle ko woon na ko ci yoon. Demit buñ paree jàll ci ministère yëpp, buñ paree jàll ci député yëpp. Député yi danañ leen laaj loi yi ngeen doon woote, ma ndax pouvoir a taxoon ngeen koy woote wala réew mi taxoon ngeen koy woote? Am na nag ñu fi taxaw ne ñun moom lu fi diw sàngam indi duñ ko xool, lu fi diw sàngam indi dañ koy woote. Kooku kerek lañ ko waroon a wàcc ci yoon, ndax diw sàngam tegut ko fi, population bi ñoo ko teg, ndax député la. Kooku danañ ko laaj kerek masul responsable boobu Yàlla tegoon ko, ma ndax tegoon na ko ci yoon. Danañ laaj ministère bi yore xaalis bi muy budget bi, ndax jaarle ko woon na ko ci yoon. Kerek daal Yàlla bu fekkoon ne nit la dana sonn, ndax koo xam ne nii ay at ci ginnaaw yoruloo woon dara, ñu ngi lay wax sax na danga daan topp ci kaw diw sàngam di ko woyaan. Tey bis ni ki tey ñi jëlee ci sa kër sàccee fa lu toll milliard bu manqué 100 million 10. Loolu dëgg-dëgg, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Imaam danañ ko laaj naka nga yore woon jàkk ja ak jumaa ji, naka nga yore woon sa mbiri diine ya ak daara ja ak ya ca aju. Ma ndax xale yiñ la joxoon màndu woon nga seen diggante? Ma ndax jàkk jiñ la joxoon màndu woon nga ci? Ma ndax jumaa jiñ la joxoon màndu woon nga ci? Buñ paree chef de quartier danañ ko laaj quartier biñ la joxoon, ma ndax màndu nga ci? Mbokk yi, hadis bi kenn si ñun muccut ci. Borom kër gi danañ ko laaj. Ki gën a suufe ci kër gi, ki ñu jàpp ne moo gën a suufe ci kër gi sax danañ ko laaj, te mooy mbindaan bi. Kon kenn si ñun muccut ci hadis bi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Tey nag boo xoolee sunu dundin bi, sunu secteur yépp feebar, ñun ñëpp feebar tum. Waaw, ñun ñëpp feebar. Kuñ ci jox liggéey, noteel na la ne 8 heures ngay xëy si ba 18 heures, balaa ngay xëy si 10 heures jot. Mbaa yëg nga ne kon la ka dagg ñaari waxtu yooyu yëpp ci yow, te bu weer dee ñi fay la ko, riba la. Buñ la jëlee masalan nga nekk hôpital, ku ci docteur nga baal ma, hadis bee daanu suñ kaw ñun ñëpp. Waaw, te tey boo demee hôpital buñ ne 8 heures la ñu xëy, yaa xëy te da nga fa toog ba 10 heures, docteur yi doog a yegg si. Ak secteur bu mu mën a doon nag, boo demee police tum, commissaire balaa yegg si ay 10 heures. Boo demee gendarmerie tum demit, ña fa am soxla danañ xëy 8 heures la ñu war a xëy, waaye da nga toog ba 10 heures ñu doog a yegg si. Te nag bu ñu yegsee xamuñ ne yow ci seen xaalis, seen benn benn dërëm dërëm yooyu lañ lay fay, duñ la wax wax ju neex, te xamuñ ne yaa leen di fay. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Neen bàyyi xel bu baax. Buñ la jëlee ci bitig bi na la 8 heures ngay xëy ba 18 heures, nga xaar ba 9 heures ba 10 heures doog a ñëw, ñaari waxtu yooyu buñ la ko fayee riba la. Buñ la ko fayee, boo ko lekkee riba la. Innama yakuluuna fi butunihim nnaar wa sa yaslawna saira. La ngay lekk noonu lépp te liggéeyoo ko, safara lay doon. Balaa ngay dee danga ko gis, te boo deexee Yàlla nee na wa sa yaslawna saira. Donte ci hadis boobu si jirim la wàcc, waaye buñ la joxee budget, masalan nga yore benn secteur, ña ci sa roon yépp jirim lañ ci yow, bu fekkee rafetaloo jëmee ci ñoom, yowmal qiyaam Yàlla dana la ko laaj. Yow mi nga xam ne ni tum surga nga nekk ci biir société bi, war a xëy heure tel, war a wàcc heure tel, waaye heure ba nga war a xëy doo ko xëy, balaa ngay xëy fekk na heure bi passé na. Loolu ngay def jaaduwut. Heure ba passé waruñ la koo fay, buñ la ko fayee boo ko lekkee riba la. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Hadis bi ku mu si ñun waroon a di ko fàttaliku. Borom kër gi danañ la ko laaj naka nga yore woon sa njaboot. Ma ndax tey nag ñun sa kër bu école ubbee xale yi kenn du tardé jàng, waaye bu waxtu julli jotee sa yoon nekkut ci. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Bu ñu waree examen nag fajar danañ ko jóg di révision seen leçon yi, waaye bu examen yi xasee passé sa yoon nekkut ci ñoom.
Waxtu julli jotee doo leen xool ma ndax julli nañ wala julli wuñ. La ilaha illallah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Andi nga soxna ci kër gi, jéemu laa xam ma ndax mu ngi pratiquer mbiri diinaam, ma ndax mu ngi julli, ma ndax mu ngi woor, ma ndax yooyu yëpp sa yoon nekku ci. Yow daal na heure bi jot rek nga ne na añ bi ñëw wala na reer bi ñëw. Te yaay responsable, ndax ba mu nekkee kër baayam, baayam moo ko yoroon, ba mu jeexee ko ci moom ñëw ci yow, responsable boobu yow la ko Yàlla dénk. Lu ca jub, kooku Yàlla dana la ko fay yiw, waaye loo ca manqué le, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ku mu si ñun bu weer dee da nga dem marché jënd yére yu bees, daal yu bees, lu ne yu bees ngir xale yi. Wante jéemu laa xam ma ndax ñu ngi jéem a gëstu seen mbiri diine, ma ndax ñi ngi jéem a bàyyi xel Yàlla am ndéet, ma ndax ñi ngi jàng alquran am ndéet, ma ndax mën nañuy liir alquran am ndéet, ma ndax ñi ngi julleem ndéet, ma ndax ñi ngi rafetal julli gi sax war nga koo gëstu, waxuma laa nag yeneen yi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Jabar ji ci kër gi bu fi jëkk borom kër gi xëyee génn dem bàyyi la fi, yewit yaay responsable, la ci war lépp yow la war. Loo ci toppatoo mu nekk yiw ñexal la, waaye loo ca sàgganee, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kon hadis bi bàyyiwul kenn. Même sax yow bon biñ bàyyi ci kër gi, ñëpp dem bàyyi la fi, nga xam ne la ci war yëpp yow lañ ko bàyyee, nga nangu ko, ndax al muslimuuna ala surutihim. Gis nga nit ki bu fekkee da ngay takk jabar masalan, na benn jabar laa di am, signé ko, mbaa xam nga ne dootu daganati nga takk beneen, ndax yaa ko signé woon, ndax al muslimuuna ala surutihim. Nit ki lim d'accord rek, yonentu nee na jullit ñi ñu ngi ak seeni sart, ci lañ d'accord ci loo xam ne nii islam bañut. Moo tax yow miñ bàyyi ci kër gi, sàmm loola, wattu loola, nettoyé loola, def loola lu nekk, nga ñàkk koo rafetal, hadis bi daanu na ci sa kaw: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yow mi nekk ca école ba ñu jox la xale yi na jàngaleel, bu la neexee jàngale, bu la neexee doo jàngale, hadis bi daanu na ci sa kaw. Kon ku mu si ñun na bàyyi xel bu baax ca hadis bi. Kullukum, ku mu si ñun responsable la, te responsable bu nekk Yàlla dana ko laaj lañ la joxoon, sàmm loolu ko, ma ndax rafetal nga ko. Boo ko rafetalee yaay xalifa Yàlla ci kaw suuf, waaye yaay xalifatum ci ñooñ mu dénkoon la. Bu fekkee toppatoo woo ko, bàyyi woo ci xel, kooku dana nekk ay duma ñeexal la. Ndax ku mu si ñun bu xëyee dana joxe dépense ci këram, ni mu joxee dépense nag nga xam ne noonu la jëmm yi war a dundee, noonu la war a bàyyee xeltum dépense ak ruuxu gi. Ma ndax yaa ngi julli, ma ndax yaa ngi woor, ma ndax yaa ngi bàyyi xel Yàlla, ma ndax yaa ngi njàpp, ma ndax man nga njàpp sax, ma ndax man nga jàpp. Ku ko ci deful sa njaboot, xadis bi xadis bu raglu la, te Yàlla moo ko waxee yonentu, yonentu jottali ko, Yàlla dëggal yonentu ne lépp lu mu wax dëgg la, Yàlla dëggal yonentu ne topp leen ko, bu ngeen ko toppee man ngeen topp, Yàlla dëggal ko ne ku topp yonentu Yàlla nga topp, Yàlla dëggal ne ku yonentu gërëm Yàlla la gërëm, wallahu wa rasulu ahaqu an yurdu in kaanu muminin. Kon xadis bi ku mu si ñun daanu na ci sa kaw. Yal na Yàlla defal ñu kattan bañ mën a jëfandikoo lii nga xam ne moom la ñu yonentu teg sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tum nañ xam ne nu responsable gën a rëyee ci yow, hadis bi gën a daanu ci sa kaw. Te Yàlla tum buy réglé foofu lay déparé, foofu lay déparé. Waaye ci mbaaxam ak ci tabeem ak ci kaweem ak ci sunu doye di ñun ak sunu lottu, yow Yàlla, Yàlla nag ñu may kàttan luñ mën a jëmbatee loolu ci barke bi yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu góorgóorlu bu baax, ñi gën a bàyyiwaat xel bu baax, gën a jubluwaat Yàlla moomu bu baax, gën koo joxaat njëg bu baax, gën a xam ne moo ñu gën a xam suñu bopp ñun ñëpp, gën a xam ne lum ñu dig la, lum ñu digal rek loolu njëriñ la ci ñun, waaye lum ñu tere lu nekk rek loolu safaan la ci ñun, ndax amul ci benn intérêt, waaye intérêt la ñeexal ñu ñun. Ndax Yàlla daf ñoo wàcce ci suuf si, tànn doomu aadama mu nekk xalifaam, mu tànn ci biir doomu aadama yi ñu ko gëm, ku nekk nag mu am lum la teg benn, imma shakiran wa imma kafuran. Ku demut àllarbay Muhammad rek dem déebéri Firawn, amul werante. Boobaa nag bu la Yàlla dimbalee Ba nga dem àllarbay Muhammad, fexeel ba nga rafetal ko. Ku Yàlla nattu ba nga nekk ci débiri Firawna, yal na Yàlla jubbanti la, waaye nga setantal, ndax nit ku nekk, yonentu wax na ne xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu, na ngeen audit seen bopp balaa ñi leen di audit. Boo demee bay tëdd ba tëdd, na nga xalaat ba nga xëyee ba léegi, man ndax ba ma xëyee julli naa? Ma ne waaw, julli naa de. Ba ma xëyee, man ndax respecté naa heure bi ma war a xëy? Respecté naa ko de. Ba ma demee, ñi ma fa jëflanteeg ñoom, man ndax rafetal naa ko? Man ndax rafetal naa sama digganteeg sama patron? Patron bi moom rafetal na. Xalaat ne man ndax sama digganteeg samay surga, man ndax rafetal naa ko? Nga xalaat loolu lépp ba baa ngay tëddee say lal. Lépp loo xam ne nii lu jub la, nga santee ko Yàlla, te bu ëllëgee nga gën koo yokk. Lépp loo xam ne nii safaan la sa digganteeg sa borom, nga jéggalul ko Yàlla. Waaye li nga xam ne xàq la sa digganteeg sa morom, boo paree nga delloo ko ko. Kooku ku ko def da nga dajee ak Yàlla fekk ne yaa ngi mucc. Waaye ku deful loolu, di tëñëx tëñëx rek, xalaatu la Yàlla, xalaatu la dara. Dëgg-dëgg, te Yàlla ku mu si ñun bët bu set mu ngi lay jox leçon yoo xam ne nii da nga koo bañ a dégg rek, da nga koo bañ a dégg. Waaye bët bu set Yàlla ñuy jox leçon yoo xam ne nii ku ci am xel ku nekk da nga ci jëlee ay leçon yu rëy, da nga ci jëlee ay leçon yu rëy. Bu fekkee Yàlla dafa dogal ne 1000 at ngay dund, bët bu set bis dem, xam nga ne sa dund mu ngi wàññeeku. Ndax sa 5000 bi, bët bu set boo ci génne 500 francs wala nga ci génne 10 francs, wóor na la ne matatul 5000, mu ngi wàññeeku. Loolu tum nit ki bu ko doon xalaat, li ci digganteem ak boromam mu rafetal ko, ñaan Yàlla mu dolli ko, li ci digganteem ak moromam mu bàyyiwaat ci xel te jéem a joxe àq boobu, ndax àq boobu Yàlla du la ko jéggal lu dul ne ki nga ko def mooy ki la ko jéggal. Yonentu jàngale na ci hadis ne, mooy hadisul muflis, dafa toog ak sahaaba yi na ma ndax xam ngeen ki perte? Sahaaba yi na ko mooy ko amoon 50 000 dem di commerce ji, am 2 mois ñëw ànd ak 50 000, kon amul benn bénéfice, kooku dafa perte. Yonentu ne aha kay, ki perte dëgg mooy ki jaamu Yàlla, woor, aj, def lu nekk, waaye tooñkat la woon, saagakat la woon, sàcckat la woon, nangam la woon, ñëw yawmal qiyaam, ku nekk laaj xàqam, mu mujj lu baaxam lépp ñi jël ko jox ko ñam yorloon àq, mu mujj amatul benn bu baax, ña te teg terewut mu ngi dese ay xàq, ñam yoreloon àq di jël seeni yu bon di ko delloo, kooku mooy ki perte. Yal na Yàlla musal ñu ci. In uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, wa salaamun awalan wa axiran, wa salaamu ala al mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin.